Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jaajëfal nañ leen bu baax, mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen siyaar saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex, na ngeen ko bëgg la ñu koy defee ak yéen. Yegsi leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokk yi, actu yi nag dañu koy démarrer ak décès bi nga xamante ne bii moom moo di décès Sophia, ñu gën koo xamee ci salon La Sophie, moom mi nga xamante ne bii on peut dire que nit la ki nga xamante ne bii international la, ndax kat relation yi nga xamante ne bii jotoon na ko am fii ci Sénégal, waaye tamit nag ca bitim réew. Moom moomee nga xamante ne bii moom moo di La Sophie, nekkoon nag coiffeuse bi nga xamante ne bii bokk na ñu njëkk yor salon de coiffure fii ci Sénégal. Mu nekkoon nag ki nga xamante ne bii ay mbokkam dañu ko gërëm loolee nga xamante ne bii moom moo di ci dëj bi. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di La Sophie, nga xamante ne ñu gën koo xamoo ci Sophie. Moom nag mi nga xamante ne bii moom moo di La Sophie, ñu gis ne ki nga xamante ni bii moom moo di Kiné Lam, moom itam gërëm na ko bu baax a baax, sant na ko bu baax a baax, ndax relation bi nga xamante ne bii amoon nañu ko fii ci Sénégal. Moom La Sophie sax, ay dernière vidéo mu ñu doon gis mu ànd ak ki nga xamante ne bii moom moo di Alassane Mbaye ci ay vidéo yi nga xamante ne mi ngi viral ci internet bi. Boobee nga xamante ne Alassane Mbaye ma nga doon def li nga xamante ne bii moom moo di ay répétition, mu nekk li nga xamante ne bii lu doy waar la. Moom mi nga xamante ne bii moom moo di Sophie, ñu gën ko xam ci La Sophie, gannaaw ba mu génnee àdduna, moom nag denc nañu ko bu yàggul dara fële ca almeeru Yoff yi. Mbokk yi, ñu gisoon fa la présence des artistes yi nga xamante ne bii moom la amaloon relation, moom mi nga xamante ne bii moom moo di Sophie mi nga xamante ne bii moom moo décédé. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci fi nga xamante ne bii moom moo di ci Sophie moomee nga xamante ne bii moom moo di salon La Sophie, ñu gis ne ki nga xamante ne bii la moom moo di La Sophie, jot nañ ay révélation yu am solo yi nga xamante ne bii dafay wane li nga xamante ne moom moo di mbaaxam, ndax kat benn nijaayam ma ngi ñuy wax naan moom mi nga xamante ne moom moo di La Sophie, la fois passée rek avant muy décédé, moom moo nettoyé, indi tracteur mu nettoyé buntu kër gi ba mu set wecc. Mu nekk ay révélation yu garaaw, teguñu ci 2 fan mu daal di décédé, ak yeneen révélation yi nga xamante ni bi moom la am ak relation yi nga xamante ne moom la amoon ak artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal. Mu nekk lu doy waar. Encore une fois, di ko jaale képp ki nga xamante ni bi tey yaay xaritu La Sophie, waaye tamit nag képp ki nga xamante ni bi yaa ngi yore salon fii ci Sénégal wala ca bitim réew. Di ko jaale aussi artistes yi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ci Sénégal ak fële ca bitim réew. Mbokk yi, ba tey dañuy dem ak actu yi ci li nga xamante ni bi moom moo di mariage bi nga xamante ne bi moom la ñu génn le 12, muy mariage ki nga xamante ni bi moom moo di Dieyna Baldé ak nga xamante ni moom moo di Bril Fo. Mu nekk mariage bi nga xamante ni bi bokk na ci mariage yi gën a organisé fii ci Sénégal, waaye tamit nag bokk na ci mariage yi nga xamante ne moo ëpp buzz fii ci Sénégal. La ko waral nag mooy ñaar ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo doon marié yëpp ay artistes lañ, waaye tamit nag ay célébrité lañ. Gannaaw lépp lu fi jotoon a xew, mariage bi suul na lépp ndax organisation bi nga xamante ne bi am nañ ko ca biir mariage ba. Nag ñu gisoon ne ki nga xamante ne bi moom moo di Mia Guissé, moom la ñu magalee woon ki nga xamante ni bi moom moo di Dieyna Baldé. Moom moomee nag mu di Mia Guissé nag indi fa teraanga ju doy waar, lu ci mel ni ay yére, ay dàll ak lépp li nga xamante ni bi or la, gis nañ ko fa. Waaye yemul ci loolu nag, moom nag mu daal di jël 1 million daal di koy teg ci loxo ki nga xam moom moo di Dieyna Baldé ci ay teraanga. Loolu noonu yëpp Ndioro Tall moom moo ñu ko xamal, ndax moom moo nekkoon géwélu ki nga xamante ne bi moom moo di Mia Guissé. Ñu remarqué fa tamit yeneen artistes yi nga xamante ne bi ña nga woon ca bis bi, ku ci mel ni Jiba mi nga xamante ni moom xarit la ci ki nga xamante ni bi moom moo di Bril Fo. Gis nañ fa présence am, moom nag ma ngay wane contentement bu baax a baax a baax. One Lyrical moom itam ñëw na ak ki nga xamante ni bi moom moo di soxnaam. Yenn DJ yi, ku ci mel ni DJ Kheucha ak Penji, ñoom itam ñoo nekkoon ca la nga xamante ne moom moo di présentation ba. Ñu gis fa tamit la présence de ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung, moom itam ñëw def prestation daal di fay yëngal loolu. Mu mel ni nag mu nekkoon mariage bi nga xamante ni bi bokk na ci mariage yi gën a organisé, mariage yi gën a neex fii ci Sénégal ci artistes yi. Waaye nag ci biir loolu nag, moom moomee nga xamante ni moom moo di jël naa.
Dieyna Baldé ci guddi ga nag la ñu ko daal di muur, yóbbu ko fële nga xamante ni bii moom moo di kër ñoom Bril Fo. Waaye tamit nag ñu remarqué fa ne ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di yenn acteurs yi ak actrices yi ña nga fa woon, ñoom itam wax ci wax bu rafet, ku ci mel ni Bébé Kumba ak ñeneen artistes yi, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon nag daal di wax nag wax bu rafet. Muy wane na rek loolee nekk na mbëggeel bi nga xamante ni mbëggeel bu sincère la, mbëggeel bi nga xamante ne bi ñoom ñaar loolu la ñu dund, muy lu rafet. Ba tey ci mariage dañuy ñëw ci code famille sénégalaise. Moom itam démb la doon célébrer li nga xamante ni moom moo di mariage am, muy ñaareel xaritu jëkkëram. Ñu gis fa nag la présence des actrices yi nga xamante ni bi ñoom itam wane nañ seen bopp, ku ci mel ni Soxna Batoor ak ñeneen ñi nga xamante ni bi ñoom la doon siqal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di série yi. Ñoom gis nañ leen foofee, mu nekk affaire bu doy waar, nekk tamit affaire bu am la classe bu organisé. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Koddu, moom tam nee na ma ngay gërëm ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di artistes yi nga xamante ne daal ñoom fu mu pikiroo ñu naan fay doom, ñi nga xamante ne ñoom lay nekkal saa su nekk rek di def li nga xamante ne moom moo di tournage. Moom itam ma ngay gërëm jëkkëram bu baax a baax, ndax nee na ku fi bàyyi ñëpp choisir la, kon kookee amoo loo dul def lu dul daal di koy gërëm bu baax a baax. Ñu gisoon fa nag ay sañse yu doy waar, mu mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artistes yi léegi dañoo jël benn tendance, mooy que ne jéem a daaneel ñi nga xam ki nga xamante ni moom mooy xew. Ba tax na léegi nag képp koo xamante ne bi da ngay xew, da ngay daal di jël benn valeur def ko ci li nga xamante ne bi moom ngay sol. Mbokk yi, mu nekk lu doy waar, mu nekk tendance bi nga xamante ne bi tey phénomène la buy ñëw fii ci Sénégal. Mbokk yi, encore une fois Koddu moomee tamit ñu koy ñaanal sëy bi barkeel, mu am ci tamit ay doom yi nga xamante ne bi ay doom yu barkeel lañ. Mbokk yi, ba tey dañuy ñëw ci Lamine Ndiaye mi nga xamante ni ba mu demee doon lancé li nga xamante ne moom moo di projet am boobee ca Diamniadio. Moom moomee nag ji Lamine Ndiaye, ca la ko ab accident jotee ci autoroute ba. Moom Lamine Ndiaye nag ma ngi ñuy xamal ne sax Yàlla def na sax nag gaañuwul gaañu yu métti yooyu, waaye daal moom ma ngi ñuy xamal ne daal di rassurer ñi nga xam te moom moo di ay fansam ak ñi nga xam ñoom ñoo di ay jegenaaleem, pour xamal leen ne leen kat ah man Lamine Ndiaye kat fi mu toll nii maa ngi féex bu baax a baax a baax. Bu ñëwee ci Pulse bi nga xamante ne bi boobee ba tey ñu ngi koy préparé ci ay vote, moom mi nga xam ne moom moo di Racky Aïdara jël na ko nag ci anam bu wér ak la mu leen rawee aussi bëri doole loolu, te bokk na ci ñu mujjee ñëw ci li nga xam ne moom moo di Pulse bi. Moom nag bañ ko joxee li nga xam te moom moo di trophée am, daal di koy laaj lan mooy sa kaddu, moom dafa ne kat trophée bi maa ngi koy may ki nga xam te moom moo di sama jëkkër muy Doro Gueye. Mu nekk nag polémique bu garaaw bi nga xam te ne bi mi ngi daw ci internet bi. Mbokk yi, ba tey dañuy ñëw ak ki nga xam te moom moo di Yaa Awa bu TFM. Moom gannaaw ba mu raaree ca Kakatar ba mu def ak diir, moom nag reprendre na li nga xamante ni bi moom moo di ay activité am bu baax a baax a baax. Moom moomee nga xamante ne bi moom moo den borom Kakatar reprendre na li nga xamante ni bi moom moo di ay émission am lu ci mel ni Kakatar. Xanaa rek di ko ñaanal émission ba nekk émission bi nga xamante ni bii rek émission bu gën lay doon ci télé yi. Mbokk yi, ba tey dañuy wéy di ànd ak yéen ci actu bi. Dañuy ñëw ci Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ni bi nag moom tuur na ay bal ki nga xamante ne bi moom moo di Ousmane Sonko. Nee na nag daal moom du ko may dara, ndax am na lu muy préparé fii ci Sénégal, te bu dalee rek nit ñi dinañ xam ne moom la mu doon préparé sotti na. Mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck am na lu mu dencal ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax nee na moom kat moom kii di Bassirou Diomaye Faye moom adressé wu ko ci dara, ndax moom ma ngay def liggéeyam ba mu mat, waaye daal Ousmane Sonko daal la teg li nga xamante ne bi moom moo di tànk fi mu toll nii daal. Nee naa daal moom mi di Cheikh Yérim Seck dóor na ko ay bal yu méttee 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 méttee.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.